Bañal même chose. Gis nga, àdduna dafa gudd tànk.
Oui, alors Cheikh Ousmane, démb suivre nga li nga xamante ni moo di match bi doxoon ci diggante Sénégal ak Algérie. Donc am na nag benn phénomène bi nga xamante ni tàmbali na di nekk de mise ci li nga xamante ni moo di ci stade yi, supporters yi tout le temps di scander "Sonko libéré, Sonko, Ousmane Sonko namm nañ la". Démb aussi dégg nañ ko foofee ci stade Maître Abdoulaye Wade. Est-ce que lu ni mel aussi, donte ni forme de lutte la pour ñoom, mais est-ce que ça peut réellement porter ses fruits, vu que ni ñenn ñi sax folklore lañ ko gën a jàppee?
Xam nga, état bi moom, li may wax rek, face à Ousmane Sonko, on dirait que l'état mooy chargé de la propagande de Ousmane Sonko. Toujours rek actes yi ñuy posé day xëy gën a renforcer. Bi ko xale yi njëkkee def ci stade, buñ ci noppi woon, li am démb stade Abdoulaye doon, buñ ci defuloon ay communiqué aayee ko ODCAV yi, équipe bu fi yuuxu Sonko Sonko da ngay am ay amende wala tas benn tournoi buñ ko tuddee woon, li am démb stade Abdoulaye du am. Mais sénégalais bul def lay bañ ak jaay doole. Et loolu dama ci joxe exemple capitaine Touré bi ñu ko dàqee IAM ci benn journée, balaay heure bi sénégalais dajale nañ ko 40 millions. Sénégalais peuple bu émotif la, peuple buy sotal la, buggul injustice, buggul jaay doole. Et contrairement nag ak li régime bi waroon def, bu dee dañ bëgg génne woon Sonko ci xelee ci xalaat yi, régime bi contraire bi lay def. Biñ ko aaye booy laa xam ne stade yëpp Sonko lañ fa yuuxu. Léegi nag bii, ndax mën na génne Sonko kaso? Gëwuma ko, waaye mën na def impact bu extraordinaire.
Ci naka?
Mooy non seulement moo gën a mën a dajale ay nit ka manifestation sénégalais rek ci ambiance, boo ko ci wooyu mu wuyu si la ci, dinañ génn stade yi, booy yëpp ay dem nawetaan. Soo leen ko aayee, gis nga ni ñu ko defee dem stade Abdoulaye, beneen ndaje bu amaat dafay yokk, te noonu lañ ko nar a jàppee ba élection yi.
Mais finalement moom laa lay wax, ñenn ñi.
Waaw, mooy li may xaaral rek.
Xumbal lañ ko gën a jàppee.
Maanaam Xumbal la.
Oui.
Mais ça dérange ses adversaires. Mënut a génn Sonko kaso moom, lii mënut a génn kenn kaso, mais ça dérange ses adversaires. Et tribune de communication la. Démb y avait les reporters internationaux, danañ ci wax kan mooy Sonko. Kii na non, c'est un opposant emprisonné, à ce qu'il paraît il est majoritaire. Maanaam tu fais la com de Sonko, mais mënu ko génne kaso moom, sincèrement.
Waaw, mais su fekkee mënu ko génne kaso, alors actuellement
mais lenn lay def, maanaam dana occuper loo Peut-être occuper les devants, maanaam nekk nu mu tudd au devant de la scène, wala occuper l'actualité, wala bañ ñu fàtte ko.
ban sens la am?
Donc ça porte ses fruits maanaam en termes de communication, mais mënu ko génne kaso moom, sincèrement. Lii moom wax dëgg Yàlla, bu doon moom rek moom, man sax bu ma ko teewoon du génn. Di moom génnewul Sonko kaso, mais am na nag ses fruits en termes de communication.
Sur le plan international, comme ni nga ko waxee.
Voilà, sur le plan international. Te état bi daf ciy juum bi ko boo yëkkatee, waruñ leen ko woon aay, dañ leen waroon bàyyi rek.
Parlant de Ousmane Sonko, waxtaan aussi ci li nga xamante ni moo di ex parti bi di Pastef. Maa ngi lire ce matin ñu naan Bassirou Diomaye Faye, yëf yi dina gën a corsé wu ci moom, parce que nag dañ ko yokkal yeneen chef d'inculpation. Je dirais même que ni lépp lu ñu toppee Sonko jamono jël, le procureur bëgg a toftal ci moom, sauf li nga xamante ni moo di wàllu vol bi, di wàllu sàcc bi. Donc bokk na ci li nga xamante ni moo di manœuvre acte de nature à compromettre la sécurité publique ou à occasionner des troubles politiques graves, attentats et complot contre l'autorité de l'État en relation avec une entreprise terroriste. Donc ci fàttali nag, moom Bassirou Diomaye Faye di le secrétaire général du parti dissous des Patriotes, moom déjà mu ngi woon foofee ca kaso. Li ñu ko doon toppee nag moo di acte de nature à compromettre la paix publique, outrage à magistrat et diffamation à l'encontre d'un corps constitué. Mais lu ni mel, Cheikh bi, ak demande de liberté provisoire bi nga xamante ne à deux reprises son avocat maître Moussa Sarr déposé woon na ko ba fas yéene woon déposé at beneen. Donc ñu bëri aussi doon def ab médiation ngir ñu bàyyi Diomaye Faye. Mais est-ce que lu ni mel du gën a compliquer les choses?
Moom kañ dafay gën a compliquer la, loolu jarul wax. Mais la question qu'on doit se poser mooy lu waral ci jamono ji ñu gën a corser dossier Diomaye ba toppee ko ay infraction wala ay délit wala boog ay faits yoo xam ne bi ko Sonko di def wala bi ñuy wax ne Sonko nga koy def, Diomaye ngi ci kaso bi.
Lu ko waral?
Est-ce que du dañoo ñor ne Diomaye mooy plan B wu Pastef, te boobu ba léegi Diomaye amul woon lu diis loo xam ne mun na ko rendre inéligible wala mun na ko maintenir ci prison? Loolu benn la. Beneen bi bon, da ngay gis ni ils font tout leur possible pour l'appareil de Pastef bañ a Jëmmal candidat ci élection yi ñu jëm. Mooy li may wax, gi nga scénario élection bii ñu jëm, xam nga lan la? Amadou Ba, bàyyil ma jàppal la mag ñi nga duma xale yi. Kaay ma jàppal la mag ñi mooy dama lay jàppal poids lourd, nu mu tudd, poids lourd leader politique yi. Wala ci profil yi, wala ñi nga xam ne mënoon nañ la sonal, bàyyi laa xale yi nga nogatu leen. Boo xoolee liy déroulé wu, il faut tout leur possible ba Pastef tu am plan B ci profil boo xam ni ça renvoie à Ousmane Sonko, su fekkee ni au cas où Ousmane Sonko dematul. Parce que comme on dit, ba fi ñu toll nii, condamné guñu Ousmane Sonko lu ko tere dugg, maam lu ko tere nekk candidat.
Est-ce que loolu mën na nekk? Mënuñu jàpp ñëpp.
Waaw, léegi nag loolooy problème bu mënuñ jàpp ñëpp, looloo nar a nekk nag seen problème. Ak xamuñ tamit heure bu Ousmane bokkul fan la Pastef di fël. Ñoom kan moo leen waxoon ne su Ousmane demul Pastef Bassirou lay tànn? Xamuñ ko. Donc ils ont intérêt à faire très très attention. Te Diomaye mënoon na nekk ci kaso bi en détention ni ñu déposé candidature, su Ousmane demul mu nekk seen candidat, ñu baat campagne mu gañ a génn. Mais buñ ko dugalee ci dossier yi, xëy na mun na ko rendre inéligible. En tout cas daal, li ma gis daal luy déroulé wax dëgg Yàlla, loolu la ma jox, maanaam élection yoo xam daal Pastef du am candidat bu tax.
Donc dans ce cas là l'ex-parti Pastef cerné de partout. Donc ñoom naka la ñu war a mën a def jamono jële pour génn ci?
Non, loolu moom ñoom ñoo am seen stratégie. Jàpp naa ni ñu ngi ciy liggéey, xam nañ ni ñuy mënee seen combat ba profil yi ñu am comme candidat, moo xam bu Ousmane Sonko la wala bu X wala bu Y, ñoo xam duñ koy déroulé. Parce que seen ñoom sax daan na ko wax, Ousmane sax daan na ko wax, maam combat bi toll na foo xam ne li ci defee maanaam stratégie la. Je pense que ñoom am nañ stratégie yu ñuy adopté et que yii yëpp ñu ngi ko doon séntu daal.
Mais keroog dama déglu, dama gis lire bokk sur Twitter kii di Lansana Gagny Sakho, bokk ci ex parti bi di Pastef. Moom dafa ànd ci parti bi am li nga xamante ni moo di plan B, te plan B bi nag ñoom amaguñ ci li nga xamante ni moom moo di consensus.
Non, Pastef moom plan B du ci mus am consensus, ndax ñëpp dañuy jàpp ne bataille bi pour ñu gagner ko ci mbirum Ousmane mooy dafay nekk seen candidat, mooy imposer ni Ousmane Sonko mooy seen candidat, di ko xeexee, di porter communication boobu, di ko waxee, di ko jëfee. Loolu day tax mobilisation bi am autour de Ousmane dafay rester intact et Ousmane dafay continuer di occuper actualité bi. Mais Pastef dofuñu. Kaaw Karim Wade jàngee nañ ci, mooy suñ candidat, mooy suñ candidat, au final demul. Pastef du ñu def erreur yooyu PDS defoon. Gëm naa ni sóor nañ heure bu demee ba mu cuul ba mënatul ne kan mooy nekk seen plan B. Léegi nag à travers des sorties.
Et kon soo waxee loolu dafay mel ni comme li ñu naan amuñu plan B.
Non, loolu c'est une façon de parler rek. Loolu c'est une façon de parler. Ñoom ci boppam wax nañu Ousmane woo na leen di leen wax waxu plan B, ñu ne ko yaay suñu plan B, yaay suñu plan B. Jàppal ne Ousmane Sonko bi mu leen wooyee di wax waxu plan B, sóor na profil kan moo war a nekk plan B. Pastef par A ou B ci élection yi moom dana ci présenter profil, muy Ousmane Sonko muy bu keneen, maanaam dana ci présenter candidat muy en la personne de Ousmane wala bu X wala bu Y. Mais erreur bi PDS defoon, man gëm naa ne duñ ko def.
Mais xam nga ñoom seen problème, est-ce que du nekk tamit leneen, c'est-à-dire ñoom ñëpp ànd nañ tey jii ci li nga xamante ni moo di candidature Sonko. Mais bu ñu demoon tey jii war a teg plan B, lu ni mel mun na jur pëccxoo comme pëccxoo bi am ci yaakaar.
Foofu réeroo mën na
Et que dans ce cas là est-ce que mënuñu risquer et bu implosion bi amee rek ñee dem fekk ji ñi nga xam ne ñoo di les autres candidats?
Waaw, su fe
Notamment ku mel ni Lansana Gagny Sakho peut-être mën na delloo.
Loolu mën naa ne, mais ku ci gëm projet bi daal, projet Pastef, ñoom ku ko gëm te mu dëggu ci yow te nekkoo ci calcul, nekkoo ci ay maanaam noo fexee ba accéder waat au pouvoir wala mun a bénéficier waat ci yenn yi, koo xam da nga doon xeex rek te Yàlla tax, le don de soi bi ñuy woote moom, doo dem fekki gaay. Ku ko ci def rek la nga doon wax gëmoo ko. Léegi nag heure tànn profil bi bu jotee, foofu réeroo mën na am, sauf bu fekkee Ousmane moom moo ko joxoñ directement. Su dee moom moo ko joxoñ directement ci wax, ci kàddu, su boobaa Pastef mun na waxtaan. Mais bu fekkee par exemple parti bi communiqué, su boobaa réeroo mun na am. Mais si c'est Ousmane Sonko qui communique, maanaam su boobaa Sonko mun na nekk si biti, même bu fekkee ni il n'est pas éligible. Su boobaa Sonko mën na wax, nit ñi dégg ko. Moom bu waxee fu mu joxoñ foofu la, mais bu waxul, waaw, loolu du ñàkk sincèrement doute dana am, réeroo mën na am.
Mais Cheikh bi, depuis lors tekkaara xaw na am tuuti ci li nga xamante ni moo ñeel actualité bi jëm ci Ousmane Sonko. Donc baaxeetuñu ay xibaar ci li nga xamante ni moo di état de santé, grève de la faim bi xam nañ ni dakkal na ko ak yu ni mel. Lan lañ nekk actuellement ni di préparer?
Bon, man li ma gëm mooy mi ngi Reprendre ay forces, parce que sonoon na 30 et quelques jours de grève de la faim, c'est une première. Dañ lay wax sax na la bi ngi doon waaj a franchir ligne rouge, mooy 40 jours. D'après docteur Niang li may expliqué, au-delà de 40, il était irrécupérable, kenn mënu ko récupérer. Dana récupérer ay forces am. Bu récupérer ay forces am, nit ñi danañ ko rendre compte ci diggante bi lan moo ci xew, yan acte moo am, yan fee kan lañ tànn comme candidat. Xam naa bi mu yëgee Amadou Ba la reena ndeysaan. Ku miin Amadou Ba te xam ko ndeysaan, tere nañ ko wax moo Jomaay. Donc du ñàkk mi ngi waaj boppam, parti bi nu mu koy remobiliser ba fexe ba ñu mën a dem ci élection yi façon boo xam ne dana leen permettre, donte ci kayit wax nañu.